Ni moom Amadou Ba foofu dafa def erreur de communication. Pourquoi? Parce que ñoom ñi ngi bëgg président Macky Sall am troisième mandat ba pare, moom mu ñëw di rappeler que ni constitution bi li mu waxoon moo di nul ne peut faire deux mandats consécutifs. Jàpp nga partagé nga boobu gis-gis, waaw wala déet?
Ba c'est Ba c'est que man li ma comprendre mooy d'abord Amadou Ba dafa ne n'importe quel Sénégalais am na droit poser sa candidature.
Waaw.
Mais Amadou Ba loolu la wax.
Waaw.
Dafa ne Sénégalais bu nekk ci olof am na droit déposer candidature am, quelle que soit élection bi. Man pour man loolu la wax.
Après mu teg ci lan?
Non, man loolu la jàpp, loolu rek doy na ma.
Loolu nga jàpp?
Ah déet, mun moom nee na moom Sénégalais bu nekk am na droit poser sa candidature.
Waaw. Mais wax na tamit ni suñu constitution.
Suñu constitution nee na kenn amul droit def ñaari mandat.
Suñu constitution def ñaari mandat de 5 ans.
Mais waaw, mais lecture bi leer na, lecture bi leer na li am.
Mais bi mu ko waxee ci image yi sax ñi ngi gis certains membres de l'opposition ñu mel ni ñoom Barthélémy ak Guy Marius bég ci loolu ci lu mu wax, parce que dafa mel ni en quelque sorte moom fekk si na leen ci ñoom li nga xamante moom la loolee lañ yàgg déclaré ci kanamu askan wi.
Waaw. Non non, Barthélemy mënu si bëgg parce que Barthélemy moom nee na Macky Sall am na droit am beneen mandat.
Waaw, loolu la waxoon ci plateau de 2STV.
Waaw, ana lu tax mbir mi nar a changé waat ci diggante bi? Waru mën a changé.
Mais depuis lors ñoom dañoo ñëwaat ci gor ca wax ja. Président Macky Sall, ñoom waxatuñu sax waxu constitution may na ko waa am déet.
Non non, d'accord, mais xam nga,
Ñoom li ñu bëgg mooy ginnaaw ba kee ma waxoon rek gor ca wax ja.
waaw déet, xam nga man loolu laa xalaat. Man dama xalaat ni góor ca wax ja, nit bu waxee dara daf ko war a respecté. Waaye nit bu waxee dara respecté wu ko, mais affaire am la. Par contre constitution bi baax na wak baaxul, am na ay failles wala amul faille, buñ koy lire nañ ko lire avec la plus grande rigueur, avec la plus grande froideur.
Xam nga bu ñu fekkee dañoo comparer ñaari discours yi, bu professeur Ismaïla Madior Fall ba mu ñëwee, ñu dégg Mimi Touré ak yeneen opposants yi daal di taxaw ni ko dañoo bëgg nga réaffirmer waat say propos yi nga waxoon que ni président Macky Sall amul droit def troisième mandat. Ñu gis ni professeur Ismaïla Madior Fall bi mu taxawee ci pupitre bi dafa zappé carrément boobu question. Donc ñeneen ñi tamit gis ni de la même manière également loolee la Amadou Ba waroon adopté ni ki démb bañ ci tontu. Est-ce que jaroon na kon mi rappeler constitution bi li mu wax?
Mais man Amadou Ba, pour man Amadou Ba li mu wax leer na. Amadou Ba nee na kenn amul droit bañ a déposer sa candidature. Amadou Ba à la limite sax nee na nit mun na bu ko neexee mu wax waxeet. Amadou Ba nee na booy lire li mu wax mooy comme kenn ku nekk, ku si nekk am nga droit déposer sa candidature. Amadou Ba nee na ku si nekk am nga droit déposer sa candidature et que conseil constitutionnel moom mooy décider kan ak kan moo am le bon profil, moo rentre dans les conditions pour nekk candidat bu fekkee ne élection présidentielle yi.
D'accord nañu. Si, d'accord nañ ci point boobu. C'est vrai que yooyu yëpp wax na ko, dem na sax ba tooñ leen ni leen bu fekkee ni lan ngeen di tiit ci candidature président Macky Sall. Mais bu ñu taxawee juste fi ma wax nii, li mu rappelé li constitution bi wax, loolee tey jii lan la war a mën a jouer ci combat bi nga xamante ne opposition bi yàgg nañ ko porté?
Mais loolu lecture la. Mais loolu lecture la.
D'accord.
Am na ñu am façon lecture bu nekk. Am na ñoo xam ne nee nañu nul bi ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Point. On ne veut plus réfléchir, on n'a rien à comprendre, suñu yoon nekku ci. Am na ñoo xam ne dañu ne bi ñuy waxee léegi mandat bi 5 ans la, alinéa bi ko jiitu bi ci alinéa bi ko topp am na leneen lu mu ci teg, mooy ci la nul boobu doog a ñëw. Alinéa bi ko jiitu dafa ne léegi durée mandat bi 5 at la. Toujours même alinéa bi, beneen article ñëwul de. Bi ñu ne durée mandat bi 5 at la, dafa am leneen lu ñu ci teg. Tegu yemuñu foofu ba pare ubbiwaat beneen article teg ko ci ne mandat bi léegi amatu, kenn amatul droit doogu nul boobu ñuy wax noonu. Après ñu doog ko teg.
Kon yow bokkoo ak
Même suivi bi la, même dañu toppante ci même article bi.
Kon yow ànd bokkoo gis-gis ak ñi nga xamante ni jàpp nañ ne moom loolee parti boobu da ko waroon sauter carrément, waru ci woon sax ñëwaat.
Ba c'est que man bu fekkee nañuy changer, da ngay changer bu mu mët. Man li ma xalaat, man pour man, ou dañ ko ñoom ñoo ko tey, wala erreur dafa amaat ci constitution bi, ñu bugg profiter ci brèche boobu pour éventuellement donner la possibilité au président Macky Sall d'avoir une troisième candidature.
Jàpp nga ni président Macky Sall dina ut une troisième candidature?
Ma bu doon sama sago waru ko def. Xam tax waru ko def? Ma dellu si ci gor ca wax ja. Comme moo ko waxoon, bu fekkee ne erreur dafa am wala malentendu, waru koo def. Bu fekkee nag ñoo ko tey, war na ko def. Waaye bu ko defee, le peuple sénégalais bu dee gis na ni Kii li mu waxoon boobu day fekk ni Conseil constitutionnel validé ko. Parce que man, pour man, ni mu demee nii, bés bu ñu demee Conseil constitutionnel da koy validé.
Ah ouais.
Ah bah si, bah Penda, mais c'est d'une évidence, parce que même Conseil constitutionnel boobu moo ko waxoon sa mandat 7 ans bi mënoo ko wàññi.
Mais ndax Conseil constitutionnel su boobaa mënul tenir en compte ci li nga xamante ni mun na yàq réew mi?
Mooy mooy sa parole.
Ah, mun na, non, mais bu ñu Bu ñu jógee ci li nga xamante ni mooy sa parole, xam nga ni valider la candidature du président Sall, loolee mun na mun na indi instabilité ci réew mi.
Mais Conseil constitutionnel loolu yoonam nekku. Non. Non. Non, mais sa parole, Mais booy seet, xam nga dama ne avec la plus grande froideur, moom laa la wax sànq. Mais Penda, booy seet li ngay seet, xam nga mooy lan? Conseil constitutionnel buy lire li neex Sénégalais yi ak li neexul Sénégalais yi, loolu yoonam nekku ci. Xam nga buy lire lan lay def? Day lire li ñu bind rek. Day naan: ah, Penda Badji né le, nationalité, casier judiciaire, machin, et cetera. Dem ba dem, à un moment donné mu ne Penda Badji mii, ñi ngi xool profil yi de, est-ce que conditions yi jàll na? Sénégalaise nga, juddu nga fii, doomu Sénégal nga, date sangam nga juddu, yow la, sa photo la, lii sa carte d'identité la, situation bii nga nekk.
Mais ani fan nga dugal kon seen sagesse?
Ah?
Ñoom.
Waaw, déet, mais xam nga dama lay wax, xam nga droit, donte droit ak moral am nañu lien ca njëlbeen, waaye droit boo koy lire da ngay lire li am nga exécuter. Li ngeen war a def kay mooy bu fekkoon ne dafa am erreur wala erreur am na, ngeen jéem a seet nan ngeen di corriger erreur yooyu. Bu dee yaa leen ko tey nag, parce que tey ñu ko.
Da nga jàpp ñoo ko tey.
Ba parce que man, pour man, li taxoon ñuy wax noonu ba Macky Sall taxaw ne man j'ai verrouillé la constitution, wax gi jaratul ngeen ciy wax, c'est fini. Bu ma Yàlla mayaatee beneen mandat, c'était en 2016, bu ma Yàlla mayaatee beneen mandat bii di ñëw, falaa yam mu jeex. Loolu kenn mënatu fi def ñaari, plus de ñaari mandat au Sénégal. Man, pour man, Macky Sall bi muy wax boobu, moment boobu, mi ngi waxaaleel boppam. Mais lan moo tax diggante bi mu changé? Est-ce que dafa toog xool xool xool, gis ni temps bi doyatul pour moom, pour li mu bëgg mu def ko, mu profiter ci brèche boobu nga xam ne xëy na ñoom seetlu wuñ ko woon noonu? Parce que nag nee naa la waroon nañu gën a leeral ni yow Macky Sall, sa mandat 7 ans bi, constitution lii nii révision bii ñu def nii, boole nañ ci sa mandat wu 7 ans bi.
D'accord, grand.
Parce que mandat 7 ans boobu moo taxoon Ablaye Wade bokk ci constitution boobu rek régler problème, moom moo joxoon Ablaye Wade possibilité pour mu am beneen candidature.
D'accord, grand.
Wala boog.
Waaw, si.
Non, te Yàlla rek tax. Bu fekkee am na faay, ñu wax ma ko.
Su bëgg naa am tamit sa gis-gis, grand, ci beneen actualité mu ñeel confrontation Sonko Adji Sarr. Gis nga niki semaine bee ñu génn. Yëf.